Ne ñemeetut a wax yonantu bi directement.
Ndeysaan.
Doguma la borom nañ tàppe xol yi. Maanaam tey xamoon nañ ne dinañ yar ci xët-xët.
Merci.
Maam Abdou, c'est-à-dire suñu mag yi, ils ont quand même, mais c'est vrai,
Merci. Donc kon Sofia, li ma bëgg a wax mooy yar foog mu am. Da ngay yaree mbëggeel, yaree muñ, yaree sutura, yaree communication, mais bu yii yëpp doxul nag, lu fa sës?
pas si xët-xët. Yar, d'accord na.
Nga defee ko ni Serigne Saliou wax.
Déedéet, déedéet, non, Serigne
C'est pas
Non, yow doo Serigne Saliou,
Sa, non, non, non,
valable pour tout le monde.
Non,
non, non, non, non, c'est pas
yow doo Serigne Saliou,
non, non, non,
valable pour tout le monde, Benoît.
Li mu wax dafa leer naaj.
yow doo Serigne Saliou.
Sofia nee na toogal, mais man munumaa toog ndax am na yoo xam ne
man fi waxuma lool de.
Papa, ñëwal, mën ngaa jóg,
munuma koo muñ.
Non, dafa
mën ngaa jóg.
Am na yoo xam ne munuma koo muñ
nànk li nga
C'est pas
te Sofia nee na
daf leen woon
valable pour tout le monde, hein.
toogal te duma toog
Xale yi dañuy seetaan.
Non, c'est pas valable pour tout le monde, benn.
ndax am na yoo xam ne munuma koo muñ.
jël leen yat mais bu leen dóor.
Ñii mu lay wax muy sëñ Saliou
Lu tax mu convoqué waat leen?
Non, non, bokkul, parce que xam na ne bu leen
dafa waroo lool ak ñun ñii nuy wax,
Duñ benn.
Waaw,
ndax sëñ
xëbalee ñu baax.
nañ déglu, nañ déglu, nañ déglu père.
Touba Cheikh Saliou ci boppam dafa waroo ak ñun. Ñun ay nit ordinaire nanu, te ñooñu ay nit nanu ñoo xam ne ñoom ak seen borom la, sunu borom moo xam la mu def ca ñoom ak la mu namm ca ñoom. Doonoo toog bis am ab kuréel gu dajaloo di ay jigéen dem seeti ab sëriñu Mbàkke Mbàkke, yóbbul ko ba carte invitation bu ndaw rabbin.
Mu ni
Dégguma papa, nga ne?
Ñu jël carte invitation ba, ñoom jigéen ñi def délégation ñëw daal di koy jox sëñ bi.
nañ fit de Mbàkke Mbàkke ndaw rabbil
Ndeysaan.
Dama lay won li tax doomi soxna yi yemuñu ak ñoom ñitu ordinaire yi.
Dëgg la.
Mu jël carte bi, taalibe yi ñëw, jigéen ña dem, mu ne kii de doon maa invité waaye yëral leen ma.
Ndeysaan.
Defe naa fu ma kii ba am ndaje la bu nu war a dem. Ñu ne ko sëñ bi de kii ak ndaw rabbin la goo xam ne doon fay daje di fecc ak di sàllar ni ko moom daal tamay di tëgg ak sabari. Mu ne baax na. Ñu ne ko lool nag, mu ne dem ca.
Mu ne ko dem ca.
Nu toog a toog a toog a toog a toog a toog a toog ba nga xam ne yëf yi tàmbali naa sàjj bay sàjj, ne ko ah sëñ bi sa carte bi la joxoon jot na de, waxtu waa ngi de. Mu ne dem jot naa, ne waaw. Mu dugg waaj defaru ba baax daal di génn, dongo yi daal di koy topp.
Wallaay, bu fa demee de ndaw rabit gi taxaw.
Mu dema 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 dem ba ne asalaamaaleykum, teg ab tànkam ci bunt bi, ñëpp ndaw daal ne ah sëñ bi ñëw na. Ñu ne am ne dënd yi, dënd yi, wàcce leen dënd yi, ñëpp tëral dënd yi.
Maa la wax li.
Ñemewuñu sëñ bi ne jaas, ñuy tëgg di yëkkati. Mu ñëw daal ne ana fu may kii waay, fu may teg waay. Ñu yëkkati fauteuil bu mag daal di ko koy tegal, mu toog ca. Ku toog xool sa morom mu bëgg a yëkkati am ndënd wala am cóol, daal ne ñemewuma ko ndax sëñ bi. Mujj gi ndaw rabbin nga jigéen ñi doonoo ëlbatiku daal di muuru, ku ñëw daal di raam ci kanamu sëñ bi, ku ñëw daal di sukk ci kanamu sëñ bi, ñii di génne addiya. Sëñ bi nekk na fa ba jóge fa ba mbooloo mi topp ko ba dem këram. Ay sikkar la mujj ak nu topp ko këram, jiital ko ba mu dugg ci biir kër gi ak baatu laa ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulullah. Ñooñu bokkunu ak ñun, dafa am lu sunu borom roof ci ñoom. Nga ne dinañu fajee ci fajin wu nekk, waaye tamit dinañu yaree ci baatin, dinañu yaree ci baatin.
Waaw.
Am na ñoo xam ne suñ la xoolee rek li nu bëgg ci yow doon koy am.
Wallaay, dëgg la.
Waaw waaw, suñ la xoolee rek nga xool leen rek na la jàkk rek li nu bëgg ci yow doon koy am. Ndax tey dongo ba doon koo jël daal di koy indi jox ko maam Thierno Ibra Faty, muy daw rek, ndey ji jàpp rek di indiwaat ba si ak maam Thierno ne ko sa dongo bi waaw bëgg naa lool ci daara ji mu nekk fi, waaye moom day daw rek te ko far yóbbu ca kër ga benn yoon.
xale eyeliner yi dañ lay fixé.
Ndey ji ne ko sàkkuwuma ci xam-xam, sàkkuwuma ci mu jàng, sàkkuwuma ci leen, na taxoo ak yow rek, ndax Mbàkke koo taxool mu taxal la,
Dëgg la.
Jikko ja.
koo taxool ku nekk mu taxal la ci këru àdduna. Waaw, kon sàkkuwuma ci am njàng wala dara, damaa bëgg rek mu taxoo ak yow, loolu laa bëgg. Ñooñu ay defarkat noonu yoo xam ne doonoo am ay defar yu ñuy defar.
Ndeysaan.
Cheikh Mouhamadul Habib Mbacke ibnu Sëñ Ablahi borom dër bi, da ngay nekk ak moom muy rocci ci yow di roof ci yow te doo ko yëg. Wallahi ba barke borom Tuubaa Mbacke day rocci ci yow di roof ci yow te doo ko yëg.
Waaye yow xam nga lu tax mu mën loolu?
Dëgg faal.
Sëñ Modou Habib, waaw, barke borom Tuubaa, billaahi ba xaw ma ko de, man de xamuluma dara sëñ Modou.
Xam nga lu tax sëñ Modou bi mën ko? Xam nga lu tax mu mën ko? Xam nga ko?
Sëñ
Mais xamaloo ko dara ba pare nga waxal ko lu rëy lii.
Kon papa, suñu kilifa yi baax nañ.
maa ko dama ko gis, gis naa laa wax.
Mais gis nga ko, mais lu ko ko may?
Waaw, Ah, gis naa, ndax man meluma woon nii.
Mën naa la wax lu ko ko may.
Xaw ma ko de.
Man xam naa ko.
Man de xaw ma ko.
Man xam naa ko, ma wax la ko.
Man de sëñ bi xaw ma ko.
Xamal ñu ko, Cheikh.
Ma wax la li ko ko may.
Lu la neex wax.
Tànkam yi.
Man xaw ma sëñ Modou.
Waa, déglu ma, ma wax la man.
Man xaw ma ko.
Man xam naa, mais ma wax la.
Man xaw ma sëñ
Man xam naa. Li ko may sëñ Modou
Taalibe la, c'est
Xaw ma sëñ Modou.
mooy tànk yi dafa musta dem ci lu neexut Yàlla.
Waaw, Balla Beye numéro 2 moo ko wax.
Loxo yi musta laal lu neexut Yàlla.
Balla Beye numéro 2 moo taxaw ca buntu kër Balla Gaye, daal di ne kii ak man sëñ Modou moo nu defar. Balla Beye tuddee na ko doom, Balla Beye numéro 2.
Mais am na loo wax sànq si affaire xale yi. Nga ne xale yi, des fois da nga gis Benoît bu neexalul doomam sax du dem yónneent. Mais xale, place am du chaque fois yónneent. Xale place am du si biti, te Serigne Cheikh wax na ko. Te ñun Sénégal dañu tàmm lool si yar, di yónni xale bi rek, di yónni xale bi rek. Te kooku am na loo xam ne mën na ko récupérer si yarum xale
Mais est-ce que xam nga ne yónni xale day defar xale?
Non, day dina defar xale, mais peut-être ak naka la ñuy yónnee xale, ak ban xale la ñu war a yónni.
Yónni xale ñettanc soo ko yónni benn, yaa ngi koy jàngal responsabilité.
Non, defal ak ban xale la ñu war a yónni.
Yaa ngi koy jàngal def service, yaa ngi koy jàngal acceptance.
Nangu naa.
Yónni dafa bokk ci xale.
Nangu naa.
Ak ban xale la ñu Non, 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 man yónnent yi may wax mooy yónnent à répétition.
Xale bu bañ yónnent, soo màggee sax day feeñ ci yow.
Am na ñoo xam ne kër gi fees na, bëgg nañ xale bi génn, dañ koy yónni.
Non, loolu yónni
Loolu du yónnent.
Te Serigne Cheikh moo
Loolu du yónni.
Kooku da koo dàq.
Mooy ñu dem wut, nga wuti dara andi ko ci kër
Merci, loolu da ngaa
Delluwaat.
Mais Benoît, man damay yónni à répétition
Dañ koy dàq.
Dama ne.
pour éduquer.
Lii du sama wax.
Xol.
Non, man damay yónni à répétition.
Lii du sama wax. Serigne Cheikh nee na.
Nan la ko Nan la ko waxee?
Dégluwaat leen kasetam. Nee na xale Noonu la ko déglu leen, nee na xale
Nan la ko waxee?
Yónni baax na de.
Bàyyi leen xale yi ngeen di yónni xale, place am du si biti.
C'est vrai.
Et c'est la réalité.
C'est vrai.
Non, dafa am lu mu doon wax, waaye Serigne Cheikh sañu ta tere ñu yónni xale.
Voilà, non, xam nga xam nga xam nga
Dafa am lu mu doon dàq, mais
Nee na xale.
Lépp ci contexte la rek.
présence Contexte bi mu ko doon waxee la, Benoît. C'est parce que xale yi bëri nañ ci mbedd bi.
Man xam nga ban contexte laa waxee, Sophie.
Une, deux, trois, nga jël xale yónni ko lu amul bopp, amul genn.
Xam nga man ban
Mais ci benn âge bi.
Surtout yenn âge yi nga leen di yónni boutique.
Waaw.
Mais Benoît, man Waaw, mais dama la bëgg ne la aujourd'hui tu vois des gens yu yónni à répétition.
Mais voilà, Safia, looloo fi bari.
Pourquoi? Dafa bokk ci éducation. Man su ma la yónnee, nga gën a tuuti ci kër gi, bokk rakk quoi, pas bébé bébé, mais nga tuuti ci kër, ma yónni la, nga ñëw, am na nooy def sa kanam, Benoît, dama lay yónni waat.
Xale yi 16 17 ans yi.
Nga ñëwaat def neen sa kanam.
Waxuma yooyu.
Waaw, mais dafa bokk ci suñu système d'éducation.
Waaw, yow yaa ngay tarbiya, yaa ngay yar.
Un enfant bu am 10 ans.
Yow da ngay yar.
Non, pas les petites, mais ñoom la seen cheikh.
Loolu rek am Sénégal.
Non, man waxuma ñu tuuti, mais ko tuuti tuuti noo koy yónnee?
Xale yu am 10 ans ngay gis ñu leen di yónni
Xam nga ku responsable Non, xam
Sàccee nag.
N'importe quelle Loolu rek fi am.
nga ku responsable, ku responsable mat kilifa.
C'est pas normal.
Ku responsable mat kilifa, am na yenn waxtu yoo dul yónni xale, am na yenn yónnent.
Merci, yoo ko dul
Mais xanaa nekku leen Sénégal? Vous n'êtes pas au Sénégal? Loolu chaque jour doo leen ko gis.
Enquête.
Mara, ubbil téléphone yi.
Doo leen gis loolu si dëkk bi. Des enfants pros qui ont 7 ans, 8 ans,
Non, mais xam nga-
Ubbi leen téléphone.
9 heures, 21 heures nga leen di gis si boutique ñu taxaw di ne ay jaay ma.
Dañ ciy ànd ak yow, c'est pas normal.
C'est vrai.
C'est pas normal.
Loolu dafa bari.
Dañ ciy ànd ak yow. Ce n'est pas normal.
Kooku dafa bari Sénégal.
Même loolu bu nekkee.
Mais yóbbante répétitif dafa bokk ci suñu système
Ba pare loolu xale boobu.
Non, benn waa, loolu
d'éducation.
D'accord. On s'écoute un peu, ñu dem ci
Yow da nga daan yónni
mën na nekk fekk
Prosper.
Semaine bi yëpp yow la ñuy yónni ci kër gi.
loolu mën na nekk su fekkee ne yow kenn yaa nekk sa kër, yaa ngi feebar, amoo lu mooy benn doom bu am 7 ans, ngant la, mën nga ko yónni.
Waaye non, attends.
Non, loolu mën na nekk, c'est possible.
Non, xale bu am 7 ans waroo ko yónnee ba ay yenn heures yi.
Non, amoo pexe, yaa ngi déglu lu
Période.
Mais naka la nga nekkee si kër ak amoo pexe yaag sa doom 7 ans?
ma la wax.
D'accord, Cheikh, merci. Dinaa ñëwaat ci yow léegi léegi. Damay tourner ci Prosper di wax que mën nañu woote, c'est bon maintenant pour le serveur. Numéro yaa ngi noonu affiché au bas de l'écran. Dieye, dégg nga liñ fi jot a waxtaan, Cheikh andi ci ay.